Bébé Saloum bu doy waar baa ngi nii de. Maa daan Garga Mbossé, maa daan Modou Anta, maa daan Khadim Gadiaga, maa daan Ibrahim 2 doyul, maa daan Mansour Diop 2 doyul, maa daan Jatli doyul, maa daan Démb Baye Mandione doyul, wala ma dolli.
Ndeysaan. Dëgg la. Jatli. Non, Baal ñu yem foofu.
Bul ma wax ñu. Ah, kon baax na.
Mais en tout cas loo ci mënti dégg, ñi seetaan sa làmb ak ñiy faral di commentaire, peut-être yow doo am temps sax di topp yenn commentaire yi, mais gis nañ retour bi nga def lu jëm ci wàllu làmb ci côté mobilisation, parce que boo xoolee keroog fi nga bëree xaw na sori, mais am na ñu jógee Dakar ñëw, am na ñoo xamante ni ñëw nañ fekk fa waa Kaolack ñëpp daal di génn. Mu nekk te ginnaaw Bébé Saloum yaatu woon na, mais dafa gën a yaatu.
Waaw, c'est parce que waa Kaolack dañoo pare pour pousse seen doom. Fekkoon na Caaroy defar ko ba mu baax, dénk Malika mu dañ ko am sécurité. Ndax man damay toxal gox Malika fii 2009 ba léegi maa fi.
Dëgg la.
Ñu bëgg ma lool, di sonn ci man, mag ndaw góor jigéen. Caaroy nu ma mel ñoom la. Waaye ndaw ndokk waaye Saalum ngi ma meññi.
Dëgg la.
Dëkk Mawlana Cheikh Ibrahima ba. Ñooñu ñoo ma meññi te dañoo jóg pour ba max pour seen doom jëli li mu moom. Parce que toll na ni gars yi ba pare mën li ñu mën baa lu ko ëpp. Looloo tam mobilisation bi jaaroon te beneen combat mobilisation bi gën a bëri. Ndax bëri nañ ay homme volonté yoo xamante ni si ñu ngi ci pare pour jàpp ci. Ay Ousmane Noël Dieng, ay Pape Demba Bitèye, ay grand Jibi Dia Satren Sapronet, ñooñu ñëpp dañoo pare pour bu Bébé amatee combat ñu jënd talon yi, jël bii si booyu jóg.
Kon daal promoteur fi mu ne ku tëgg Bébé Saloum dina ci gis boppam.
Ah, yaakaar naa ko bu baax. Bébé Saloum dina ci gis boppam nag, waaye moom it dina ci gis boppam. Ndax nag damay làmb te nag même bu dee Dakar moom yàgg naa carte na stade. Stade arène nationale na ma ko def man ak Franc ñoo ko ubbi.
Dëgg la.
Nit defu ko, nit defagu ko fi lu mbër yu mag yi. Sama morom defagu ko noonu. Wallaay azim, te tey laa ko gën a mën parce que maa ngi ci biir xol yi, ndax man awma ñàkki teggin. Lu may wax dama koy wadd, bëgg naa nit ñi. Luñ xew la buñ ma ko waxee ma ñëw, buñ ma ko waxul su ma ko déggee ñëw. Loolu laa seex ak jaam parce que nu ma mel ñoom la. Looloo waral nit ñi bëgg ma.
Mais comme ñu si kaw Lac de Guiers 2 digganteem ak Siteu, ku ne xam na ni taxaw na, Bombardier moo amagul foofu combat ak Tapha Tine. Est-ce que da ngay gën a tàllal loolu ñoom loxo, wala tey sa rakk yi nekk ci suuf keneen kuñ la ci jox làmb boole leen nga mën a bëreek ñoom?
Waa léegi xam nga lu tax may tàllal ñooñu loxo? Bi njëkk mooy licence dafa maa boole ak ñoom. Bi ci topp palmarès boole ma ak ñoom. Soo limee samay ndam, su ma leen dékkee loxo war nañ ne mën naa ne. Bu ñu taxawee ma taxaw ak suñu dayoo ya ñu tolloo, su ma leen laajee war naa mun a ne.
Dëgg la.
Bi ci topp booy bu fekkee grand contre petit dëgg la, war nañ maa may loxo. Ndax maa ngi may samay rakk loxo di bëreeg samay maas. Kon bu ma leen ñaanee ñu may ma sens war na, dañ maa war a may sens, samay mag lañ. Bombardier bëgg naa ko mu may ma sens. Ma fayul Tyson daa bu dee dafa ragal nag ba bëgg a yóbbaale defet bi garaawul, mais xam na ni bu ma jëlee ma daan ko.
La daay lay la la.
Tapha Tine nee nañ dañoo niroo, ñii ne seega naaw ak nangam, nañ xool kuy original bi na ma jël may ma sens, amul problème.
Tapha Tine le géant de Bawol.
Waaw, man ba gars yi jël si buru ngas laa jël.
Daay la. Xanaa c'est
Daray lu yomb bëgguma ko. Taalibe naaru maam Awa Fay bi déedéet.
mais est-ce que fi nga bëggee ñëw si Tapha Tine baax, parce que Tapha Tine léegi dafa yeewu, bu gis nga buy bëreeg mbër sax bu xàccee stade bi yëpp du mooy ndax xeex gi nga xamante ni mi ngi ci moom par rapport ak Bébé Saloum mi nga xam ne bëre bi la gën di privilégié.
Ban mbër nga gisagu mu du moom ba ma dalee bëri ba léegi?
Nga gisaguñ ko de.
Sama 24 combats yi kanama dumaagum. Man bu ma xeexul damaa naqaree duma, te gars yi daaxuñ maa xeex de, damaa xeexul rek, damaa bëri yërmande. Dama lay jekku mën laa duma sax bàyyi la jàpp la daan la, ndax damaa wóolu sama bëre.
Mais yaag Baye Mandione, Baye Mandione dër na lu ko bu dal.
Waaw, mais yëguma sax ni dóor na ma ko, dama am doole, dama am doole moo tax yëguma ko sax.
Man gis naa saafara bi nekkoon sa bopp bi sax naaw génne stade bi.
Après laa koy doo gis ma ne kon ndeke waa ji dóor na ma ko bu dal ah. Mais yëguma ni dal na ma, wallaay warabul kaaba, yëguma ko sax, dama am doole, dama ñooñu noonu. Ku baa ma ñoon su ma mënee yee ci nelaw moom dama war a bàyyi. Waaw, yee may wax muy xajamal naan ay dafa par seconde bi lonkeeku muy kii di xajamal quoi.
Ja waaw, loolu moom wax na ci ne xëy na bi muy bëri sax taxul mu nekk à Baye Mandione 100%, mais loo ci mënti dégg ñu bëri sax nee nañ ci biir bëri bi gisuñu fenn foo xamante ni Baye Mandione war na fi mën a am luñ naan sikki saaka, parce que boo xoolee moo sooke bëri bi.
Baye Mandione lim dégagé stade man dégagé wu ma ko. Énergie bi mu dégagé stade ba sama yenn supporter dañoo xaw a léwu ngir Xam nga moom gaynde la, day ñëw sóob simbu def ay affaire am.
Waaw. Waaw.
Waa Lamsar la, waa kër waa Caaroy la, ñoom dañoo mën seen yooyu.
Caaroy. Dëgg la.
Ànd ak rëg-rëg ñuy xam ñuy xëbër xëbër yi def seen yëf. Ma xam li ma xam noppi rek, xam ni suuf lee ñu boole bennum jooy la.
Laay lay la laa.
Xam nga ma def ko jeu sans ballon bu doy waar. Dama ci biir sama biir pièce laa ko tàbbal. Ndax dañoo wecci gauche droite. Basam dal sama bas dal. Ma gëdd ko topp ko. Te Baye Mandione kenn musu koo def ni ma ko def. Xoolal combat am yëpp nag.
Dëgg la.
Ñu weccee ay kurpeñ, ma def ko jeu sans ballon, mu ñëw ma daan ko ci ay seconde. Kenn musu ko ko def. Damaa mën a bëre ci biir gardam laa dugg. Xool ko. Xam na ne ñaari loxo yi dalante nañ, mais loxo goneeg loxo mag duñ benn. Bi ma nekkoon nii jay yi taxawaat, mu daw ñëw ma dajeeg moom mu jeex.
Dëgg la. Dañoo waaw, parce que dañoo gis bi mu la songee ak bi jël bi amee daanaka benn la. Ñu doon rapporté combat bi sax amuñu temps wax ci, ndax jàppoon nañ yéen ñaar da ngeen di taxaw bagaar, ndax moom gaynde la aussi, yow gaynde, te yéen ñaar boo xoolee ci wàllu ranos da ngeen a xaw a tolloo.
Billaahi dama ko doon dóor mu daanu mu taxawoon. Indiw ma woon taxaw bëre. Sama biir dëkk la, dama doon wane njombe. Damay ñàkk ci lu metti mbaa ma gañe ci lu metti, loolu laa indi woon. Te du woon ay jàpp di daan. Te buñ jàppante woon lay gën a garaaw, man damaa mën a bëre, li ma la xam nga ci dara.
Dëgg la.
Te li jafe mbër yi moo ma dal, man ñaari tànk laay bëree.
Deux temps.
Man su ma neexee teg tànk droite damay dem, su ma tegee gauche damay dem.
Gauche.
Pour bëree spectacle bu waane, gisuma mbër moo ko dàq ci làmb ji. Déedéet. Te des na tuuti bu ma daanee tey, bu ma jëloon Tapha Tine ba daan ko yenn xeetu jël yi, wala ma jël Bombardier ba daan ko yenn xeetu jël yi, la gars yi di gëm li may wax. Ñëwuma ci café gi nag mu neex may wax, lu ma gëm laa leen di wax.
En tout cas man li ma jaaxal ci yow mooy Tapha Tine ñu bëri dañ ko fee bàyyi, mais toujours yaa ngi insister ci Tapha Tine, te Tapha Tine nekk na mbër moo xamante ni boo ko yàggee sonal nii dana jël avance bi, te est-ce que dina baax ci yow?
Na ma rey, ragaluma loolu. Waaye bu boobaa daal dinañ tamati Saalum dëmm moom. Buñ ma joxee poids lourd yooyu. Non, ñooñu noonu. C'est que dama leen di liir di def ci ñoom bu ñuy bëree ak ñeneen sax, dama leen di liir di bëre ci ñoom bëre bu doy waar.
Dëgg la.
Li ma lay wax du ay caaxaan.
Da nga leen a suivre daal.
Dama leen di suivre di bëre ci ñoom bëre bu doy waar. Tapha Tine ma toll ni moom mu mag ma di sama grand frère, ñu fay ko fay ma, mu war a waaj ma war a waaj. Ah, buñ dajee dina doy waar de.
Boo leen dajee dina doy waar.
Dina doy waar de.
En tout cas muy la am solo, ndax ñoom ñëpp ñu ngi lay dégg, te làmb joo dégg amateur yi di ko waxtaanee rek jàpp nañ ni combat la. Mais tey bu dul Tapha Tine di nekkul Bombardier yi, léegi ñu gis ku mel ni Gora Sock, Tyson 2, Ama Neex, Moussa Ndoye, tey ñooñu ñëpp boo xoolee daanaka sorante woo leen ci wàllu âge, te ba ngeen duggantee làmb daanaka sorante woo leen, ngeen war a mën a bëri seen biir. Ndax gis naa génération boobu ñu si bëri espoir yi nga xam te ñooy jug, ñoom la ñuy gën a faral mën a bëreel par rapport ak seen morom.
Xam nga espoir lu ko waral, dañ la ciy fay xaalis quoi. Xam nga tey bu ma ni woon, buñ ni ma woon maag Moussa Ndoye, woo ma ni ma Gamou Gueye, maag Gamou Gueye laa gën a fay ko xaalis, mais maag Moussa Ndoye mooy carrière bii dem yóbbu ñu fi suñu xaalis nekk.
Dëgg la.
Mais gars yi dañ dul calculer loolu. Ñu woo ma ni ma maag booy benn booy daal ci booy yu ñu xewal yi. Lu ma leen laaj dañ ma koy fay, ndax dañoo ngemm seen booy indi. Tey bu la waroon a fay cinq kii 100 000 ci Moussa Ndoye, mun nañ la fay 500 000 ci booy bi ñu la wax noonu. Comme dégg pour nga xam li may wax pour mu yomb la.
Dëgg la.
Mais ñun ci suñ bopp ñoo war a rayante, ñun dem buuxante ji ca luur ya. Buñ ko deful dañuy bëgg di may booy yi chance di teggante.
Renforcer ci kaw.
Moussa Ndoye daa war a ñëw daan ñu, ñun ñooñu dem bokki fa, mbaa ma daan leen dem bokki fa, mbaa ama neex daan ñu dem bokki fa. Mais toog fi bu coolee dañuy mujj moodu moodu ji rek ñoom. Man moom damay dem di ñëw do moodu moodu jiw ma. Sama roi des arènes dama koy jëli, ku taxaw sama kanam écrasé la. Ci kàttanu Yàlla.
Parce que loolu bokk na ci li dal Modou Anta ak Alioune Seye. Boo xoolee ñoom ñaar bokkoon nañ ci ñuy maye xale yi di bëre ba tey làmb boole leen. Boo xoolee Modou Anta, Diène Kaïré moo ko mujjee daan, Zarko tey mu ñëw bëre ak moom. Te boo xoolee Modou Anta, pourtant Diène Kaïré daan na Modou Anta, mais dafa dem jëli Zarko mi nga xamante ni Modou Anta moom moo ko daan, pour dëggal li nga xamante ni mooy li nga wax rek. Yéen boo leen bërantee seen biir rek ci kaw, donte dafa xaw a rafle tuuti ay poids lourd, te ay poids lourd ngeen war ngeen mën a dem renforcer foofu.
Waaw, ñun ñoo war a bëri rayante rek, ñenn ñi dem, ñenn ñi doog a xaar booy. Mais da ngay xaar benn booy bëre ci, bu la booy bi daane sax du dem foofu. Ci ñooñu lay bëre waatal rek. Léegi yow taw boo tey boo jëloon Bébé Saloum boo ko daane, Bébé Saloum bu bëreeg Ama Baldé, bëreeg Gouye Gui, bëreeg Moussa Ndoye, bëreeg Reug Reug, bëreeg Franc, bëreeg L'an 2000, bëreeg Garga Mbossé, bëreeg Modou Anta, bëreeg Khadim Gadiaga, bëreeg Mansour Diop 2, bëreeg Birahim 2, bëreeg ñooñu ñëpp. Boo ko daanee su tanoor boo ñu bokk, boo ko daanee yokk paa bu rëy.
Dëgg la.
Mais calculeel booy bi nga xam ne ñeenti combat la fa am, juróomeel bi ngir mbooloo, ndax am na benn grand transfert bu koy jëndal ay bloc. Nga jël ko, bu boo ko daanee fi nga taxawoon ngay taxaw, bu la daanee dem yoonam.
Doo bouger.
Bu la daanee day jëlaat Bébé Saloum, bu daanee Bébé Saloum dem fu ñu yéen ñaar demul, te yéen ñaar yéen a ko xañ seen bopp, yéen a waroon rayante, kenn ki dem kenn ki xaaraat.
Faaw ñu rayante ñun, ñenn ñi dem, ñenn ñi xaar ci deuxième tour bi.
Dëgg la.
Loterie bu ne faaw am ñu ne ñii ñoo jiitu, ñeneen xaar. Nañ rayante suñu biir, nañ bàyyi tapet bi. Mais da nga ciy laaj mbër mu naan la non, c'est ak c'est-à-dire te boo collee dem ci bureau jàmbur yi pour ñu may la dépense. Nañ bàyyi loolu te wàññi promoteurs yi kase yi ñu bëre, ñu rayante, yokk ji luur yi. Ama nekk tey boo ko woon ne ko Bébé Saloum léegi mun la 50 millions ngir dafa tapet du bëre.
Yaakaar nga ni am na lu muy ragal ci yow?
Barki Alxuraan daf maa ragal. Moussa Ndoye ragal maa tax muy laaj Zos mi, Zos mi nga xamante ni si booy Tafa mbër kii lañ ko mujj jox. Ada Fass.
Ada Fass.
Yow dem entraîné ji ñëw, laajoo Bombardier, laajoo kii di laaj ay affaire tapet yooyu.
Moussa Ndoye mi ngi woon Maroc de, mi ngi moom Maroc yokk na doole de.
Moo tax bi mu ñëwee daa waroon laaj ponkal yi, daa waroon laaj ponkal yi. Bu duñ ko samay revanche dañ ma koy jox. Reug Reug maa moom suñu revanche neex na. Guy gi maa moom suñu revanche neex na. Moussa Ndoye daf may jox sama revanche wala fu ma ko fekk ci làmb duma ko.
Daay lay la la.
Ñoom ñëpp fu ma leen fekk ci làmb dañuy cooki. Bu yeboo ñu dagg sama, ñu aj ma wala ñu téye sama licence, parce que dañuy bëre far force. Sañ-sañ bi ma indi dafa doy waar. Gaynde sarax ndongo dara mbaa mu tibb ak dooleem.
En tout cas li Bébé Saloum wax, ñun ñëpp déggoon dégg nañ ko, mbokki Jàmmarloo TV. Mais bu loolu woyee, tey ñu gis CNG bu bees bi, Bira Sène, Alioune Sarr moo fi nekkoon. Ndax lu ñuy wax saa su ne rek, képp kuñ fal ak bis dana ñëw am ku la remplacer, donte boo fi defee lu rafet, ndax àdduna moom moo tëddee noonu. Règlement bees bi, coow li bari na, Bébé Saloum. Ñii ne arrangé na mbëri, ñii ne arrangé wul mbëri. Mais ñu gis règlement yi bees yi, lu ci ëpp luy dal wala loo xam ne dafay xaw a gaañ, toujours ci mbër mi lay dal. En général day du laal ménagère bi wala amateur bi nga xamante ni tey moo dagg biyam ñëw di seetaan si. Nga gis làmb joo xam ne temps bi dafay gàtt, ñaari poids lourd tey di bëre, temps bi gàtt ba tax ñu mat si min. Nan nga gisee règlement bi nga xamante ni Alioune Sarr moo ko yoroon ba mu fi jógee, tey li nga xamante ni Bira Sène mi ngi koy doxal?
Bira Sène, man dama jàpp ni pion Alioune Sarr la ba tey rek. Ay nit moom boo leen di jiite te tant que doo toog ñu leen lu ngeen bëgg rek mooy jiitee goo normal. Te suñu réew dañoo tàmm loolu. Suñu réew li ko dalee ci kaw ba ci suuf dañoo tàmm ci jiite la far force.
Dëgg la.
Tey ma jiite la far force nag, jataay bu tas moo ko tas. Ndax yóbbante galgal ubut làmb, ku naan naam da nga fay ne. Boo jiitee ay mbër, di leen daggaloo seen licence, di leen daggaloo seen assurance, bu année jotee da nga leen di toog consensus ñi leen lii ak lii ak lii laa leen defal, lii ak lii ak lii, ndax neex na leen. Ñu ne waaw, ñu xool majeur parti bi, ñu ne déet, ñu ne léeg naa waxtaan ak ñun teg ko. Mais da ngay jéggi règlement yoo xam ni doo yëg doo tin. Manager bi ëpp mbër mi dogal, te bu mbër mi bëriwul dara du wal. Mais kañ la ñuy jox mbër cëram?
Mais est-ce que nekkul yéen mbër yi da ngeen a déggoowul seen biir?
Waaw, déggoowuñ. Moo tax lii dal di ñu dal, parce que tey bu may wax, su ma waxoon ba daaneel, keneen jël loolu, keneen jël ko, keneen jël ko, day nekk en masse. Ndax boo laalee enseignants yi, enseignants yi jóg. Boo laalee médecins yi, médecins yi jóg.
Dëgg la.
Boo laalee jàngalekat yi, jàngalekat yi jóg. Boo laalee syndicalistes yi ñu jóg. Waaye boo laalee mbër mu tëdd këram di lekk ay ginaaram te naan non, day bëri wax rek, bàyyi ko, man am naa sama combat, sama combat laa tal. Déedéet, ndax kërug picc billaahi bu laa baaxoñ lakkee yóbbaale ko.
Dëgg la.
Sama yoon néew ci. Daanaa dégg mbër yu koy wax, may kaas jamono jooja, waaye après mujj nañ takk ay micro di ndekkee alwaxa ngir bëgg a wax. Biñ leen laalee.
Dëgg la.
CNG yi dañ lay tegalal ay dogal yoo xam ne teguñ ko fenn. Léegi nag lan moo tax jóguñ gérer loolu? Lan moo tax jóguñ wax ci loolu? Loolu man bu dee daf may xañ combat, du ma am combat. Bira Sène li mu def bërki dem, nit dina ko def. Génn lu journaliste ngir wax xalaatam.
Dëgg la.
Balaa mu sosoo ba léegi loolu am na.
Buur géwël.
Buur géwél pour lan? Mais yaanu moom taxul ngay buur.
Est-ce que jàpp ñu ne
Fi nga nekk mu leer ne Alioune Sarr fi toogoon tuxu.
Waaw.
Yow war ngaa kitaabu ni di nga tuxu.
Est-ce que jàpp ñu ne buur géwël élément Kéba Kanté la?
Waaw, mais pourquoi pas? Lu tax mu di ko bañ? Ragal féetee xañ a wërsëg. Kéba Kanté bu jëkkeem la, ndonoom la, parce que noonu la demee woon.
Dëgg la.
Moom bi muy doon man Bira Sène sama mbokk la, ñoo bokk dëkk Kaolack. Mais bu dëgg jotee dañ koy wax. Lu muy def na ci tàggu nit ñi te jël ay dispositions yu leer. Bul xool seen avantage su dagg li arbitre bi def gërëm. Bu ko mbër yi defoon, laa ilaha illallah, dinañ leen pine, dinañ dagg seen xaalis ba ñu dee, dinañ leen aj. Lan moo tax arbitre bi def ko ba léegi dégg guñ benn peine bu arbitre bi jël?
Dëgg la. Ak combat bi dayo bi mu amoon.
Ak dayo bi combat bi am, tension bi yëpp ñoom ñoo ko indi. Mënoon nañ fa rayante, mënoon nañ fa rayante. C'est parce que seen décision la. Yow kii préparé ay un an wala 8 mois mu koy préparé, xelam demut. Yow mi nga xam da ngaa tëdd ba suuf la jot nga ñëw sam xel di dem.
Mais est-ce que nekkul mbëri ñooy jàpp arbitre yi ci gàllaaj?
Ah, mun na nekk tamit ba tey, ndax mbëri moom duñ leen mimal dara, luñ leen waxal ñooma.
Dëgg la. En tout cas nekk na lu am solo, mais man li ma jaaxal mooy yéen Am ngeen association boo xamante ni lutteur en activité, su ma juumul Gris Bordeaux moom moo ko jiite. Est-ce que taxawaay bi war tamit moom tamit mi ngi koy def? Parce que buñ la jiitee tamit jaadu na lépp lu génn rek loo war a wax nga wax ko te Yàlla rek tax.
Waa Gris Bordeaux mention spéciale. Xëy na nag su ma koy wax dañuy def ni lim ma defal signal moo tax.
Dëgg la.
Déedéet. Ndax nit doo nangulul nit, doo nangul Yàlla. Mi ngi ciy def lu mu mën, mais daf cee wéet. Tanoor yu mag yi ni ñu ci war a taxawee comme ni mu ci taxawee moom da cee wéet. Luy dëgg Gris nga koy wax.
Dëgg la.
Luy dëgg mi ngi koy jéem. Mi ngi rassemblé, mais dajale mbooloo dafa jafe. Ndax téeméeri nag benn yata leen di sàmm.
Dëgg la.
Waaye téeméeri nit téeméeri yata leen di sàmm. Ndax ku nekk ak jikkoom. Mënut a dajale groupe dekki làmb gépp, jiite mbër yëpp ba pare di ci am résultat bi ko neex, mënut a ne. Parce que bu ñii di gas ñii di suul. Sa biir kër day am ñu lay tànnaas te yaa seen baay.
Dëgg la.
Paa bi njaga la gën a déggul, seetaan ko rek. Bu ne toxalal mool bi nga ne ko damaa feebar ngir njaga mim nangul nga nangulul. Te boo dugg wéetoo nag moom ci ruq ba xam li ko njaga di defal, da nga koy doublé waaye waroo ko wàññi.
Dëgg la.
Nit ñi dañoo mën a rey kuy dund, dañoo mën a yàq ku gor as gor. Nañ bàyyi lool noonu. Bira Sène bu bëggee làmb neex na woo ñi bokk ci làmb toogandoog ñoom, muy mbër yeeg ñu ci biir ñëpp. Laaj ko, laaj leen seen xalaat pour buñ ñoo jiite jiite bu normal. Après mun ñoo jiite, mais ñëw teg ay présigam, teg affaire yu sévère yoo xam ne doo comprendre temps bi wàññi pour lan. Fourne ba mu génnee ci làmb, yeneen génn ci làmb la sarmu làmb dee.
Est-ce que amateur yi bu ñu yàqamtiwul ñoom war nañoo yàqamti?
Déedéet, ndax amateur bi moo tax làmb di am. Supporter bi moo tax làmb di am. Léegi nag ñooñu noonu kenn ku ci ne daa am slogan bu la neex. Am na ñoo xam ne tuuroo sa butéel bu mag daw jaay moo leen dee.
Waaw, dongali.
Am ñoo xam ne gàccaayoo say sengoor lagat moo leen neex. Am ñoo xam ne nga ñëw daw jaaru jóg fetel gauche droite moo leen neex. Am ñoo xam ne nga wékkoo say ngeer ñu daw jox la ndaala nga toj ko soow ma tasaaroo loolu. Ku nekk ak sànnu. Am ñoo xam ne dañuy tuus rek ñu génn ñibbi.
Dëgg la.
Man gis naa koo xam ne tuusu Ama Baldé da koy dem fekkee mu jeex mu dem ñibbi. Du seetaan làmbam, mais fu tuus mu jeexee mu wàcc.
Mu dem ndeysaan.
Waa léegi calculel ki taal otoom dem ba làmb dagg billet bu cher, tuus ngay xaar. Xaaroo combat. Bu tuus mi jeexee nga wàcc ñibbi. Waa keneen tam am na koo xam ne fourne bu tàkk moo ko fa neex.
Dëgg la.
Keenee leneen ak leneen mu nekk ay sarmu yu ànd ak aada ak cosaan ñu koy dindi benn bar ba bëgg ñoo def jour. Nañ xoolaat làmb ji pour mu rafet.
Dëgg la.
Waxuñ ko pour ñàkk teggin ndax duñ saaga kenn, yar nañ ñu. Waxuñ ko pour lenn, danoo bokk ci yëf yi ñu dagg suñu xaalis. Dañoo bokk ci yëf yi ñu yilif ñu. Nit ñu yilifee moo nu neexul. Ndax dañ noo yëgut. Gis nga bu la CNG soxlaa da ngay wuy ji far force. Yow boo leen soxlaa bala nga cee jot, barki yonent bi tuñum gileem la Yàlla na waaye waddu.
Dëgg la. Ndax des fois nga gis benn journée jàll ci weekend bi, soo xëyee lundi majeure partie mbër yëpp dem CNG ngir dugal recours.
Waaw, gis nga te recours boobu noonu jaru ko woon. Wala bu mbër mi dugalee ba gañe xaalis kiyam ñu jëlawaale ko xaalisam, mais recours bi boo gañee doo jot sa xaalis, boo perte doo jot sa xaalis. Léegi daal mbër mi pen bi yëpp luñ ko daggee xaalis rek lañ koy jox. Sa temps ñu dagg. Sa tontu ñu dagg ba pare dañ lay bëgg di koñee. Te nit ku ñuul moo bañ ko nu ko jiiteel, da ciy wane boppam.
Dëgg la.
Bu dee bañkat nga ni man nag ñu tàkkoo. Indiscipline daal di génn fekk defoon loolu da nga laal sama mbañ. Ndax nag ku bañ ñu laal sa nagum ndëpp bul toog fu ñu koy wayee. Noonu la demee. Voilà.
En tout cas muy lu am solo Bébé Saloum, li nga wax kenn ku ci nekk rek boo amee dégg-dégg di nga xam ni kàddu yeete la, kàddu soññe la, kàddu bëgg mu baax la. Ndax léeg-léeg nit sax ngay wax dara ngir bëgg mu baax fekk sax nekkul pour yow, da ngaa bëgg képp ku ci nekk rek mun see jariñu. En tout cas am nañ mbégte loolu loolu. Xam naa ni bu fekkee am na loo xamante ni fàtte naa ko te war la koo laaj te laajuma la ko, nga mën ko yaatal. Bu ko defee nga tàggatoog ñi nga xamante ni ñi ngi la doon jàppale ci sa combat ak Baye Mandione ak sa fans yi nga xamante ni dañuy namm Bébé Saloum, ndax suñ sañoon saison bi lu mu gàtt gàtt nga bëri si ñaari yoon daal vraiment.
Waaw, saison bi kay moom bëgg naa ci tooyaat xaftaan bi moom. Waaw, bëgg naa ci tooyaat xaftaan bi de. Waaw, mun ta ñàkk kay. Mais maa ngi santaat Yàlla bu baax, di gërëmaat sumay supporter bu wér a wér a wér a wér. Waaw, ku ci mel ni suma doom nday addiya dafay daj ci man ay coono yu yaatoo yaatoo yaatu, barke Alxuraan. Mu doon koo xam ne sama nit la, ndax Yàlla mooy xam boole ay ñoom Babacar, ñoom Ilimaan, sama waa écrit maa ngi leen di gërëm, di ko dalee ci Papa Jimbori ba ci suuf, gërëm naa ñëpp, sant leen bu baax a baax a baax.
Am na booy fa am combat.
Waaw, ñoom doomu jàmbur boo yooyu yëpp, ñoom frontière, ñoom boo yooyu yëpp am nañ combat, maa ngi leen di ñaanal ndam. Booy bu fa am combat rek maa ngi lay ñaanal. Yàlla na sama digg gannaaw tàng jër, ngeen dem daan jël yu gën a gaaw yi ma daan. Waaw, Touba Malika gii ñu nekk nag maa ngi gërëm mag ndaw góor jigéen, ci ki gën a mag ba ci ki ni suuf, ku ci ne rek siyaar naa la parce que awma seen fay. Dugg caaro néegoo néeg, Këroo kër, ëttoo ëtt. Ni leen asalaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar, di leen kontaane, di leen jox seen wàccuwaay, seen doom, seen xarit mi ngi leen di gërëm, di leen sant. Malika, Kër Massar, benn barak, Yëmbal, Allubaay, Ñaax, Buun, Ñàkkurab, Ñàgg, Géejawaay. Man damaa tas Pikine waxaale. Man bu ma duggee Pikine da nga defoon fa laa dëkk. Ma dugg Géejawaay, sama kër ñaari goro fa la ne.
Ndeysaan.
Waaw, kon dèjà maa ko moom, mu mbër gënuma faa yaay. Li keneen noonu, keneen noonu. Malika gi c'est la même chose. Xam nga Kaolack moom xëccoo ma ko nit ku dul samay rakk ya fa ne. Waaw, may gërëm Pape Demba bi tey bu baax a baax a baax, suñu gaynde googu. Di gërëm Ousmane Noël Dieng, ndax combat bi da ci jàpp bu baax. Di gërëm suma mag Jibi Dia Sapronet, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm Jibi Pipi Color, Gilles Pipi Color. Di gërëm suma gars yi, Baye Mor Sène, Sidi Khadim Sakho, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Suma grand yi, ñoom Damsour, ñoom Ibou Diédhiou, ñoom Baara Diop. Xam nga suma mag Baye Ndaw, mention spéciale, ak ay soxnaam ak soxna yi nekk foofu doon togg regroupement yeeg yooyu, awma seen fay. Waa Mérina, damaa dem ñu dalal ma, wan ma ni ma seen doom laa, biir kër imaam laa fooyee, ñu tijjil ma, jox ma imaam, jox ma mbalaan wasifa Mawlana Cheikh Ibrahima. Xam nga mbuur ma sijaadaam ba ñaanal ma, ndax seen doom laa, deretu Saalum yëngu ci ñoom. Xam nga kon maa ngi leen di sant waa kër Mawlana Cheikh Ibrahima yëpp, di leen ñaanal ci barke baay ak baayam, Yàlla defal leen jàmm. Di nuyu sama sëriñ, sama xarit, sëriñ Babacar Mbacke mu kabaro, borom Ocass, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Di gërëm sama gars yi, ñoom Maysa Ndiaye, waa Ocass gépp, sama boy yi nekk foofu ñoom ñëpp, ñoom Ndoura, ñoom grand Pape Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Xam nga di gërëm suma mag biyaa gi, di gërëm Mamadou Bara Gaye, monsieur le maire. Képp koo xam ne mi ngi may jàppale rek, maa ngi koy gërëm di ko sant. Di gërëm ñëpp ñëpp. Sama gaayen kël, maa ngi koy gërëm, combat bi da cay sonn, da ci ay coono yu yaatu. Di gërëm Kanji production, suma mag, suma xarit. Waaw, suma mag la, suma xarit la, nit ku baax, nit ku ñàkk ñaan, nit ku bëri valeur. Kanji, maa ngi lay nuyu di la wax siyaar naa la. Di gërëm ñëpp daal, di sant ñëpp. Waaw.
Sa journée bi ngay waajal.
Waaw, le 12 la café gi, comme ça borom dogal na addiya moom jëruñ ji. Chaque année début ba fin dañuy teg café yi, dagg mburu yi, jëndale ko jaam ñi. Mais day am bis boo xam nag day gën a xataaral.
Day gën a yaatu.
Dañuy def ay bernde yu xorom ngir jaamu Yàlla yi mu gën a yaatu. Gisoo def nañ suñu affiche bi sax. Ku bëgg a barkeelu, ndax liggéeyu Yàlla xañuñ ko kenn. Mënal nañ ko suñu bopp nag.
Dëgg la.
Suñ Tuubaa dimbali nañu. Ndax boobu ba léegi ñu ngi koy def, woowuñ kenn. Mais dañuy bëgg ku ci ne rek, xëy na yiw gi dal la, ndax ñun soxoruñ, ay Baay Faal lañ. Dañuy bëgg ku ne am jàmm. Voilà, noonu la demee. Ñu ngi woo ñëpp ci ak ndogu li, ñu war a barkeelu, barkeelu addiya dirigé. Ñu nekk, waaw, ñu xëtal ba mu xëtt, waaw, ngir lépp sans borom. Xëtal ba egg ci pays sans borom yi. Waaw, kese barke naaru maam Awa Faye.
Mais damaa bëgg nga waale ci waa presse bi yëpp tamit, ñu xam ni jour boobu ku ci nekk rek am na ci wàll.
Waaw, waa presse bi yëpp woo naa leen. Waa presse bi kay, su ma wooyee Njaga woo naa ñëpp.
Waaw, loolu dëgg la.
Su ma la wooyee woo naa ñëpp.
Dëgg la.
Kon ñëpp woo naa leen ci bis boobu noonu, ñu biral. Xam nga sant bu baax a baax, ndax jaam day sant Yàlla. Ndax weeru koor daa bëri ay yërmande, bëri ay ngëneel yu ci sama borom dëxëñ. Kon nag danañ ko jaayante. Waaw, lal fii ba mu rafet, gars yi ñëw xewlu. Tali ba ñuy traversé yëpp ñu jox leen ñu xewlu. Waaw, rey nag yi, def dafay bernde yeeg yooyu. Yaa ma gën a xam mu yaatu, ndax gars yi moom seen yéene yaatu na.
Ndeysaan.
Mooy loolu noonu, waaw.
Ndeysaan, jërëjëf Bébé Saloum, ambassadeur u bébé yi, taalibe Sëñ Abdul Karim Mbàkke. Ñu ngi nuyu waale balay sa di ko ñaanal loolu mu yàgg fi, borom makaarimal axlaa. Ndax nee naa la boo nekkee taalibe Sëñ Abdul Karim Mbàkke, kàddu yu rafet mënut a ñàkk ñu koy dégg ci yow. Ndax nee naa la nit lépp lu mu nàmp rek du ñàkk da koy dégg. Waaw, te loolu suñu borom defal la ko. Te tamit di lay wax ni da ngaa bokk ci làmb. Làmb da lay bàyyi xel, soo bëree mu neex, soo bàkkoo mu neex. Nga nekk mbër moo xamante ni porteur de voix nga, kenn xamee wala wax bu ñaaw, lépp luy defar rek yaa ngi ci, te xam nañ ni sa alal tamit du la boole kenn. Kon gars yi, bis bi la 12 la, muy weer bi ñu dëgmal. Bépp presse en ligne, presse bi fu mu mën a nekk rek, ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw waajal ko, ndax bis la boo xamante ni kenn ku ci nekk rek war nga cee mën a def sa participation ci anam bi nga ko mënee. Comme ni nga ko waxee, barkeelu yaa ngi noonu, dërëm ak ñaar dërëm, ndax sëñ bi da ko daan faral di wax, lépp looy def lu jëm ci wàllu yiw rek, bu ko def yow kese, na nga ko yaatal ba kenn ku ci nekk mën see jariñu. Kon nii la demee woon ak Ndiaga Star ak Bébé Saloum. Gars yi, bu yoon jeexul waaxu sil du jeex. Bés leen tous cloche notification bu abonné Jamarlo TV. Jërë ngeen jëf.